Immeuble yu bari, appartement yu bari, lii moo fa am. Je pèse très bien mes mots. Te gis nga ñiy def lii, ñam wéeruwaay la ñuy doon. Ña leen ko war a tere ñoo fay dem di dàmpalu.
Mais mbaa xam nga ne am na ci ay professionnels yoo xam ne ay kayit yu leer la ñu yor.
Ñooñu taxul may wax.
Ah ok.
Ñi nga xam ne seen métier la, ñooñu taxul may wax. Ñooñu Voilà, ñooñu ñi nga xam ne seen liggéey la, dañuy du nëbbutuwuñu, làqatuwuñu, seen liggéey la.
Clandestin yi ngeen.
Soo demee da nga fay fekk personnel. Waaye gis benn xale bu jigéen ak ñaari jànq rek ne ci biir kër ga tëju du ngun mu nekk ngan.
Man sama question mooy: est-ce que institut de beauté am na droit def massage?
Ah.
Waa ji de, bañ ko laajee muy màndi, ñu ne ko noo gisee sàngara ji, dañ ni mënuma ko wax, mënuma cee wax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que je bois.
Waaw, d'accord, comprendre nañ. Waaw, non, comprendre nañ, waaw, ah.
Borom kër yi ñooy luwe xale yi.
Waaw.
Xaw ma ndax.
Mënuma ci parce que je suis un locataire.
Dégg nga, borom kër yi ñoom ñooy luwee xale yi jigéen ñi loolu.
Waaw.
Yëg nañ lañ fay def ci seen biir kër yaam déet. Ah, parce que histoire bi, ña luwee ca kër ga ak ña dëkk ca koñ ba ñooñu ko alerté. Te ba affaire bi jàlleeg léegi, Njaay, mën naa ni dëkk bi yëpp lii fa am, parce que quartier bu ne ña ngi fay woo Passe-Partout. Quartier bu ne ci dëkk Ndakaar laa wax de, foo laal ña ngi fay woo Passe-Partout.
Ma ban yow mën naa xam, mën naa laaj benn laaj yow ak paas.
Xam naa liggéey bu dox. Waaw.
Lan mooy seen intention ci lii fi ñu toll nii?
Pour que lii dañ fi, parce que xam nga lu tax mënta dañ, nga ni du dañ am doon arrangé wu la.
Dafa am bailleur buy wax.
Waa bailleur borom. Waaw, nee na moom nag moom dina jéem a def tout pour jële ko fa, waaye génne locataire daal doonul lu yomb.
Du yomb de.
Waaw.
Waaw, li ñuy xam mooy ndax la fa doon xew yëg na ko wala yëgu ko.
Waaw, nee na dégg na ko nag.
Léeg-léeg nga gis borom kër goo xam ne lay xew ci këram du ko xam. Après forte raison nga loué ba pare nag dem dëkki feneen. Waaw, donc kon moom li mu wax, nañ ko nangulee noonu, mooy yëgu ko.
Mi ngi noonu de.
En tout cas daal, affaire massage yi moom bari na ci réew mi, bari goo xam ne am na quartier boo xam ne peut-être mënu maa wax nag yëpp, mais am na quartier boo xam ne bu dee da ngaa fëgg, bu ñu la ubbilee, fi ñu la ubbilee noonu fa lañ lay commencé massé, maanaam fa
Ah.
kër goo ubbi massé nan la.
Ca quartier ba.
Waaw, te booy bi baan bàyyi ñii dañuy daan seen doole.
Non, man bañuma ko daan doole de, man néew ma ko.
Baan yow mës nañ laa massé yow?
Non, mais damay maase wu, mais sama Non, man sama kër laay maase wu, sama diggu kër, sama kanamu ñëpp toog.
Non, mës ngaa dem ci yooyu? Njaay yow Waaw, même rek Ndiaye, yow mës ngaa dem ci salon de massage yooyu?
Du ma ne waa yooyu ku ma ko waxal ma jël.
Ko la ko.
Waxal ma jël.
Man moom musuma caa dem.
Ah waaw.
Man sama kër lañ may maase, ñëpp di gis.
Non, Taxam wax la.
Waaw.
Déjà pour xam ndax ñi ñuy woy ay professionnel war nañ ko def wala waruñu ko def, mais li ma la mën a fooy mooy am na ci ay endroit yoo xamante ne ji seen liggéey yépp ci professionnalisme lañ koy teg.
Effectivement.
Da ngay gis couple yoo xamante ne ji jëkkër ak jabar ñooy ànd dem def seen séance massage, génn àndaat dem. Xam nga foofu moom yu bon munu fa am. Par contre nag ñii yoruñu kii de massage.
Ñii
Prostitution clandestine la ñuy def.
Nañ leen Régulariser rek.
Noo mën a comprendre kuy massé nit te jàngu ko?
Il faut que ñu rek.
Ba pare yokk ca plus.
Waaw.
Plus biñ ci yokk.
Déedéet, loolu laa la wax. Par exemple yow jëlee nit fi muy wutee.
Plus gaa ma jaaxal.
jot na Malheureusement.
Non, plus gee ma ci
Waaw, nañ bàyyi ba suba. Nañ bàyyi.
Du ngeen ma laaj ndax man mës nañ maa
Yow ndax mos nañ laa maase?
Waaw, da ngeen may ma laaj sama avocat.